Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki jullit yu nekk ci goxe fasantikoo yi, ku nekk rek ñu ngi koy fekk fi mu toog di ko wax asalaamu aleyka wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, di ko ñaanal Yàlla nuyoo bi jàmm ji mu làmboo ak yërmande ji mu làmboo ak barke ji mu làmboo, yal na ko Yàlla sotti si jëmmam ji tedd jooju. Mbokk yi, kàddu gi baye ko na fi mu naan baye ko, heure bi mu naan jóg jot na, mu jugee fi mu naan jugee, mu nekk saalu Daarul Arqam ibnu Abil Arqam. Jugee na ni mu naan jugee, Yàlla si mbaaxam ak si ndimbalam la ñu dimbalee ñu ñëwoon fi démb. En même temps si mbaaxam ak si ndimbalam la ñu dimbalee ñëwaat fi tey. Ñu ngi koy ñaan moom Yàlla si mbaaxam ak si ndimbalam mu ñuy dimbale ba ila abadil abidina insha allahu taala. Yéen itam Yàlla si mbaaxam la leen mayoon ngeen déglu ko démb, Yàlla si mbaaxaatam yan leen may ngeen dégluwaat ko tey, Yàlla si mbaaxam di leen may ngeen déglu ko ba ila abadil abidina si barke yonent Yàlla Muhammad. Mu mel ni kàddu gi jubaan na, jub na sa lam daan jubee, te mooy weeru koor. Mu nekk shahru ramadan ladi unsila fi alquran, mu nekk weer boo xam ne ngëneel ba manul jeex, parce que la fa wàcc ngëneel ba du jeex. Moo tax maanaam alquran bi Yàlla wàccee ci shahru ramadan, maanaam mooy la loolu mooy tax weeru koor ba moom maanaam ay ngëneelam du jeex. Maanaam sa dund yëpp boo ko defoon ci waxtaanee weeru koor du jeex, parce que boo demee ba jeexal téere yi wax ci weeru koor, na ngaa jël alquran di ko waxtaanee, parce que alquran boobu mu ngi wàcc ci weeru koor, subaa kon ngëneel weeru koor du jeex. Te alquran kere bu ngëneelam jeexee rek dina tukki na, alquran du fi jóg ba ilaa abadil abidin incha allahu taala. Kon mbokki, si mbaaxam ak si barkeem la ñuy dellu siaat si hadis bi nga xam ne Abi Hurayrata moo ko nettali, nga xam ne ku jegoon yonent Yàlla Muhammad la, nga xam ne dégg nga ku bëri hadis am solo la.
Lan la wax? Mu ne Yonent bi nee na: man ashraja fi masjidin min masajidillahi taala fi ramadana kaana lahu nuurun fi qabrihi wa kataba lahu sawaabul musallina fi nabi fi dalika almasjid wa sallat alayhi almalaikatu wastaghfara lahu alhamalatul harshi ma dama dalika fi lmasjid. Kooku mu ngi Daqiratul Abidin. Mu ne Yonent bi nee na ku tegal benn jàkki si jàkki Yàlla yi, nga jàkki Yàlla ko moom, wa anna al masajida lillahi, kon nag fala tad'u maa Allahi ahada, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil axir. Kon su boobaa da ngay xam ne jàkki borom bi la subhanahu wa taala. Te loolu nga def ko si weeru koor, loolu daa nekk leer, daa nekk leer kere boo duggee sax bàmmeel. En même temps yoola ña julli sa jàkki ja dañ la ko bindal te du wàññi seen yool dara. Malaaka yi dañ la jéggalul borom bi, maanaam dañ la ñaanal Yàlla. En même temps xamalatul xarsi te mooy juróom-ñetti malaaka yi, ñoom tamit dañ lay jéggalul Yàlla fekk loolu mu ngi sax sa boobale jàkki. Kon da nga xam ne boo ko defoon beneen weer mën na foor lool, soo ko defoon beneen weer mën na màgg lool, waaye nag nga def ko weeru koor mu gën a foor, nga def ko weeru koor mu gën a màgg, nga def ko weeru koor mu gën a barke. Loolu la teddug weeru koor ba. Ruwiya annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ida kaana awalu laylatin min ramadana sufidati shayatin wa mardatul jinni wa xuliqati abwaabu niiraan wa lam yaftax baabun minha wa futtihat abwaabul jinaan wa lam yaxluq baabun minha. Yaqulu Allahu taala fi kulli laylatin min ramadan salaasa marratin: hal min saa'ilin fa utiihi su'aalahu, hal min taa'ibin fa atuubu alayhi, hal min mustaghfirin fa aghfira lahu. Wa ya'tiqu Allahu bi kulli yawmin min ramadana alfa alfa atiqin min annaar qad istawjaba al-adab. Ida kaana yawmul jumaa ya'tiqu fi kulli saati alfi alfi atiqin min annaar, fa ida kaana axiru yawmin min ramadan ya'tiqu bi adadi man a'taqa min awli shi'r. Mu mel ne hadis boobu jàlloon na. Daanaka lim jàngale rek mooy weeru koor bu jotee Yàlla dafay ubbi buntu aljana, tëj buntu safara. Leeraloon naa ko fa lan mooy tëj buntu ajana ak lan mooy tëj buntu safara. Dégg nga? An Abdirahman ibni Awfin wala an Abdirahman ibni Awfin annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: jaani Jibrilu wa qaala: ya Muhammad, la yusalli alayka ahadun ila sala alayhi 70,000 malikin wa man salat alayhi malaikatu kaana min ahlil janna. Yonent bi nee na, Ibnu Awf nee na Jibril dafa ñëw si yonent Yàlla Muhammad na ko: e yow Muhammad, waaye ko tur bu ko ñëpp miinee, e yow Muhammad, mooy Muhammadul Amin sa Makkatul Mukarrama. Ndeysaan, Muhammadul Amin sa Makkatul Mukarrama qabla ba'sihi. Yonent bi nekk na amin sëñ Malick njëkk ñu ko yónni. Kooku nag xama bu buñ ko yónnee kan ban ma xama lay nekk. Waa Makka liñ koy bañ bañ xam nañ ne ku óol la, du fenal kenn, du jëwal kenn, du rambaajal kenn, loo ko dénk mu delloo la ko. Kooku mooy Muhammadul Amin. Mu ne ko: yaa Muhammad, kenn du julli sa yow nera, maanaam Yàlla julli na si moom mala, maanaam 70,000 malaaka, te malaaka kum julli si yow kay da ngay nekk aljana. Li mu bëgg jàngale moo tax maanaam ku julli si yonent Yàlla Muhammad fa ngaa tàbbi aljana. Nit yi moo nettali mu ne: kullu amalin ni aadama lahu ila sawm fa innahu lii wa ana ajzi bii li anna sawma sirrun laysa fi amalun yushahidu lahu bi xilaafi saa'iri taat wa li annahu sirrun la yaraahu ahadan ila Allahu taala faltazama jasaa'uhu. Wa lidaa ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam: ida kaana yawmul qiyamati yaji'u qawmun lahum ajni'atun ka'ajni'ati tayri fayatiruuna biha ala xiitaani aljanna fa yaqulu lahum xaasinu aljanna: man antum? Fa yaquluuna: nahnu ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Fa yaqulu: an ra'aytum hisaab? Fa yaquluuna: laa. Thumma yaquluuna thaniyan: an ra'aytum siraat? Fa yaquluuna: laa.
Fi mu yaquluuna bima wajadtum hadihi darajat, fa yaquluuna abadana Allah taala sirran fi daari dunya wa adxalna aljannata sirran fi l axira. Yonent moo nettali mu ne yawmal qiyaama bu ñëwee, dangay gis ay nit di naaw si kaw jaww ji, mel ni yor ay laaf, mel ni laafim picc, di naaw si kaw jaww ji, naaw nekk si xiitaanul janna, maanaam li peeg aljana. Après ki nga xam ne mooy garde aljana kenaa mooy Malik, mooy Ridwaan, ne leen yéen yéenay ñan? Ñooñu tontu sat kaw ne ñun ñooy ummatu Muhammadin, maanaam ñun ñooy xeetu yonent Yàlla Muhammad. Dégg nga de, Ridwaan ne leen ndax yéen gis ngeen mbugal, maanaam ndax yéen isaab nañ leen? Ñoom ñu ne déedéet, isaab buñ ñu de. Après mun laa yaa leen beneen yoon, da leen ndax yéen gis ngeen, jéggi ngeen siraat? Ñu ne déedéet. Après Ridwaan na leen lan moo leen may daraja ji? Yéen jéggi leen siraat, en même temps yéen xisaabun leen, lu leen ko may? Mu ne ñun dañ doon jaamu Yàlla sa aldina, si aldina, si yellal, Yàlla tàbbal ñi aljana si àllaaxira si yàllal. Maanaam dañ daan jaamu Yàlla te amutoon ngistal. Man ngaa julli fekk amu na ngistal, man ngaa joxe asaka fekk am na ngistal, man ngaa saraxe fekk am na ngistal, man ngaa kurus fekk am na ngistal. Waaye or amul ngistal, parce que or mën nga lekk te kenn doo xam, maanaam naan kenn doo xam. Kon kooku amul ngistal. Moo tax kon boobu Yàlla moo ko jëlal en charge boppam. Su boobaa Yàlla moo ko jëlal en charge boppam. Da ngay xam ne axtaytu ummati xamsatu ashiyain. Yonent bi nee na jox nañ sama xeet juróomi mbir, lam tu'ta li ahadin qablahum, mosuñ koo jox kenn. Ñu ne ko mooy ban, yonent Yàlla Muhammad? Yonent ne al awwal ida kaana awalu laylatin min ramadana yansuru llahu ilayhim. Jox na sama xeet juróomi mbir, jox na sama xeet juróomi mbir. Aha, te mësul koo jox kenn. Mooy ban a ban? Mu ne bi njëkk moom laa tudd noonu. Xam naa ñi jéggal ma, dégg nga, dafa mel ni mu ngi xaw a kii, incha allahu taala. Su ko defee, ya'muru llahu taala al malaikatu bil istixfaari lahum, maanaam ñaareel ba moo da malaaka yi dañ leen di jéggalul. Ñetteel ba mooy xetug gémmañ aji or di moo gën a tee fa Yàlla si, maanaam si gétteg miski. Ñeenteel ba mooy Yàlla dafay wax aljana ne ko jàppal sa taar, mu ne ko Tuuba ñeen na samay jaam yi nga xam ne gëm nañ, parce que ñooñu ñooy samay xarit. Juróomeel ba mooy Yàlla daf leen di jéggal seeni mbooleem bàkkaar. Moo tax Yonent bi nee na man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi. Maanaam ki oor weeru koor ngir gëm Yàlla ak fàggi tiyaabo, Yàlla jéggal na ko bakkaaram ya jiitu woon. Maanaam Yàlla jéggal na ko ma taqaddama min danbihi, te nag wa ma ta'axxara, bu ko defaatee rek mu jéggal ko ko. Kon loolu lan la? Barke weeru koor. Loolu lan la? Teddi nga weeru koor. Loolu lan la? Matug weeru koor. Loolu lan la? Sellug weeru koor. Yonent bi nee na Yàlla si waxtu bu nekk si weeru koor dafa goreel 600,000 nit ñoo xam ne safara lañ waroon a dem. Dégg nga, ba Laylatul qadri, Laylatul qadri Yàlla dafa goreel, maanaam lim bi nga xam ne ba weer bi tàmbalee la ko tàmbali goreel ba kera Laylatul qadri dafay goreel lim bu toll noonu le. Bisab dagg ba mu goreel, maanaam mu goreel lim bi nga xam ne la tàmbali goreel sa njëlbéen weeru koor ba ba kera ñi da dagg. Kon Yàlla daal li muy jégal si weeru koor bëri na lool. Jaabir ibn Abdullah moo nettali, mu jëlee si kan? Yonent Yàlla Muhammad, mu ne weeru bis bu mujj si weeru koor, asamaan dafa jooy, suuf dafa jooy, malaaka yi dañuy jooy ngir ak musiba ñeel xeetu Muhammad. Ñu ne yaa Rasulullaah, ba ana musiba bi? Mu ne leen mooy demuk weeru koor, parce que ñaanu weeru koor lu ñu nangu la, sadaqa weeru koor lu ñu nangu la, yiwu weeru koor lu ñu ful la, mbugalum weeru koor kooku Yàlla daf koy delloo. Kon su ko defee ñu ñëw si naafaleeg tay bi, mel ni tey mooy si 22eeli naafale ak i ñaar. Naafaleeg tay bi ñaari rakka la, mais rakk bu si ne dangay jàng fatihatul kitab benn yoon, sa bisma ñetti yoon, inna anzalnaahu ñetti yoon, qul huwallaahu ahad ñetti yoon, qul a'uuzu bi falaqi ñetti yoon, qul a'uuzu bi naasi ñetti yoon. Su boobaa nga rukkon yi, boo rukkoyee dal di sëgg, siggi, jugaat, jàngaat ko benn yoon, dal di sëlmal, naafale bi dal di jeex. Yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla nangu si barke yonent Yàlla Muhammad.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.